Naa ko sax ndax li ma dog.
Deuxième et dernier mandat.
Oui, c'est clair que constitution bi, man maa ko bindul. Bi ñu defee li bi ñu ramené mandat bi de 7 à 5 ans, dama ne le mandat est de 5 ans renouvelable une fois. Dama yokk ci beneen clause boo xam ne c'était pour tuer ce débat, mais comme le débat persiste, toutefois nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Si je suis réélu, ça veut dire que je fais un mandat. Donc man, ci sama li ma jàpp ak li ma gëm mooy bu ñu ma falaatee, j'ai fait mon second mandat de 5 ans te nekk 7 plus 5, faudra partir. C'est ça l'option fondamentale. Bien sûr, bien sûr, c'est ça la constitution. Maa ko bind, maa ko proposé, maa ko woteelu. Donc foofu lañ toll. Mais malgré clause yooyu yëpp, quand même le débat persiste. Loolu mooy li ma si jaaxal. Kon nañu réglé gum suñu wàllu deuxième mandat, comme deuxième mandat la ñu wax.
Waxuloo woon lu leer xanaa.
Ah?
Wax lu leer moom.
Leer na.
Le débat persiste.
Mais est-ce que leer na léegi? Leer na bokk.
Voilà.
Waaw, kon alhamdulilah. Fan yii yëpp dégg naa ay coow, mooy loo xam ne daf ma jaaxal sax, ndax day mel ni lu xiinul rek xëy taw. Wax joo xam ni kenn xamul fu mu jógee ak lan moo ko tax a jóg. Ndax réew mi, jàpp naa ni démocratie la buy dox. 2016, man maa proposé askanu Sénégal révision constitutionnelle boo xam ne dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk. Ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat. Dañ ko bind mu leer nañ: nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Xanaa kay ku jàng tubaab, boo ko firilee loolu, war na xam ne indépendamment référendum, loi 2016 wala loi 91, dañu ne mandat bi 5 at la, benn yoon lañ ko mën a renouveler. Muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat. Ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj, ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare sunu Borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci loolu. Dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey. Waaye li ma xaw a jaaxal nag ci réew mi mooy foo nekk ci liggéey rek dinañ la indil wax joo xam ne boo moytuwul, boo leen ci toppee, dina la tardeel te jaru ko. Kon fi ma toll, li ma bëgg a def daal mooy continuer liggéey bi nga xam ne yéen a ma ko dënk. Su paree ñu seet, boo leen ñu wóoluwaatee, am ngeen possibilité renouveler mandat président de la République. Su boobaa wax ji jeex na, xanaa keneen la ñu wax, ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat yu tegle. Waaye nag intellectuels yi dañu bëgg loolu, jàpp fii, interpréter fële, ku nekk wane xam-xam, ku nekk wane ne yow yaa mën a indi lii ak laa. Loolu yëpp lu baax la, mais vraiment damay ñaan daal ñu bañ a di engager réew mi ci loo xam ne énergie bu ñuy perte la, amaluñu njëriñ. En tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des ci mbir moomu la. Donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk. Muy réew moo xam ne nag dañuy jàpp mbir di ko bees, di ko bees, di ko bees ba mu doon dara. Mel na na dégg ngeen président Macky Sall ci waxtaan bi nga xam ne jàkkaarloo woon na ko journaliste yi, mu indi bi yoon wi nii wi nii non, nii wii nii non. Boobu nag sénégalais yi ñoo baaxoo di jàpp mbir di ko bees ba mu jur xiini miini ci xelum nit. Ndax ñaari vidéo yooyu nga xam ni moom ngeen seetaan léegi, benn bu njëkk bi dégg ngeen bu baax moom mu wax ne 7 plus 5, loolu leer na, juróom-ñaar yi mu defoon ak juróomeel juróom yii muy tàmbali, loolu lu leer naññi la. Yaakaar naa ne ci gémmiñam la génne te kenn jottali lu ko ko te kenn sosu ko te du montage. Beneen vidéo bi dégg ngeen ko ne maa ngi ci sama benn mandat boo xam ni bii bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare suñu boroom ak bëgg-bëggu sénégalais yi.
Su fekkee ne jàpp nañu ni liggéey bi ñu sumb ñi ngi koy teg ci yoon, amaana seen ko ñu amaat seen kóolute, falaat ñu, ñu renouveler. Nee na 2019 booba suñ ca àggee, man buñ ma falaatee pare naa ci. Loolu lu leer naññ la ci ñaari vidéo yi ngeen dégg léegi. Waaw, boobaak léegi lu fi soppiku, lu fi xew lu bees? Dara. Ismaïla Madior Fall, déggoon ngeen ko, wax na ca, te moom yaakaar naa ne constitutionnaliste la, te ci ñoom la faroon bi muy wax ne loola mënta nekk. Loola lu leeroon naññ la. Kon nag lan moo fi bees? Mooy ay nit sénégalais yoo xam ni xëy na ànduñoo ak moom, di wax, di wax, di wax ba mbir mi bëgg nuru lu am, ba mbir mi bëgg nuru lu am, ba mu mën a doon ab sujet, te du sujet, hors sujet la. Bu ñu jugee foofu, ay nit yoo xam ne dañoo far ci moom, ñoo xam ne ñii ay sagari nit lañu démb, tey jiit moom la ñuy doon. Ndax lii nga xam ni moom lañ koy waxal, muy weddi ay waxam, moom yaakaar naa ni Macky Sall moo leen gën a xam ni li ñuy wax du dëgg. Ñoom noonu la ñu defoon Ablaye Wade, gurgur ko ba mu fiy dugg ci problème mu bëgg falaat doomam. Ñoom ñooñu, ñoom ñoo bëggoon a dugal Ablaye Wade ci mu faluwaat. Ñoom ñooñu ñii ko wër tey di wax naan mën na ko nekk, mën na ko nekk troisième mandat, Macky Sall dofaalew ko, moo leen gën a xam ni ñooñu ñépp ay noonam lañu, duñu ay soppam. Ndax li koy firndeel mooy démb ay noonam lañu woon, ànd ak Ablaye Wade, te bañu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubul. Pexe yi ñu doon fexe moo doon falaat Ablaye Wade, moom ñu sànni ko ca ñag ba. Bi fi Ablaye Wade jugee, ñu bàyyi Ablaye Wade, ñëw tafu si ci moom, di ko wax ak di ko jañse, di ko dugal ca lañ doon dugal Ablaye Wade. Loolu lu leer naññ la, umpul kenn, waaye rawatina moom mi nga xam ne mii moom la ñuy waxal wax ji. Kon lan moo ci war a doon attitude mu Macky Sall? Mooy mu xam ne ay noon ñoo ko wër, yoo xam ne li leen ci ñor ci mbir mi kat weesuwul mu dugg ci gilaawaali jooju, ñoom ñu tenter chance. Bu faluwaatee, fa lillahi alhamdu pour ñoom, ñu daal di ànd ak moom faluwaat. Bu folli ko, ñu randu dem ci keneen ki fii ñëw ëllëg. Lii kat moo leen ci nekkal, kooku Macky Sall umpalew ko. Su ko defee nag, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne déggu leen wolof, ñaari vidéo yee ngi noonu. Yéen mag ñi ne ci Sénégal, nga xam ne su ëllëgee bu fi lenn mënee xew, yéen yéenay atte. Ñaari vidéo yu leer naññ ngoog, jóge ci gémmiñu Macky Sall, yoo xam ne amul xiini miini. Su ko defee, moom mi nga xam ne mooy ndeyu réew mi, mooy borom réew mi, yaakaar naa ne fàttewul ay waxam, waaye ñu fàttaliku ko. Kon mi ngi noonu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.